Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, amaan mbégte lool teew fii na ma leen ko dige woon ci jubbanti mboor. Ñeewoon naa leen am na mbokk mu ñu invité woon ci koor gi ci benn télévision, mu wax ni Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe tubaab yi ñoo ko faat ak ñeneen ñu bare bare bare. Bokk na ci ñooña sëñ Mutufa Mbombe Touré moom Makka Touré, te loola wérut. Ma ne woon dinaa ci indi ay leeral, waaye ma gis ni mbokk ma ba muy wax da doon dawal, maanaam lu ñu bind la doon xool di wax. Ma ni kii de li muy wax ni du waxi boppam, lu mu dégg bind ko la di ko dawal, maanaam di ko liir, li tubaab di wax liir. Ñu teg ca ab diir, ñu yónnee ma ab peeñ, ab vidéo boo xamante ni ndeke mbokk mi vidéo beew bee bii ñu ma yónnee moom la doon déglu di karmat def ay note. Ma ni lii laa waxoon mbokk, mais la mu doon wax daa waxul ab delluwaayam, bu ni woon ci ab vidéo laa ko déggee, waaye da ko wax mel ni xam-xamu boppama, te loolu nag njuumte la. Nañu bàyyi dégg ay wax bind ko teew ci plateau télévision waxe ko noo xamante ni dañuy jàpp ni sab xam-xama. Ndax li may wax rek, delluwaay, cëslaay, li tubaab di wax source, boo ko amee rek amatoo jafe-jafe. Kon ginnaaw bu mu nuyoo mbokk yi safoo chaîne bi ak mbokk yi njañse ñu nekk ci kippaango yi mboor yi, sàmm sunu mbatit, cosaanu Sénégal, support Xam Sam Réew, daara Sëñ Moussa Ka, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbokk yi, mbokk moomu ma leen doon wax, dama leen di bàyyi ngeen déglu lenn ci ñamu doon lim, ndax dana tax su ngeen dégloo vidéo bii nga xamante ni ci la jële, ngeen xam ni lii ma wax mooy li nekk, waxi jàmbur la jël indi ko ca télé boobee ñu ko invité woon. Kon nu déglu ko, lii la wax.
Am na ngor waaye da ko jaayul Yàlla. Lat Joor ñu tiire ko ca Deqali, ca Yaasin, ca Baling, Birima ca Njoob, wenn ku ne nee la ñu rey ko ci Minwaar, Guntaari Biram ñu rey ko ca Mexe, Saaxuja Dun Njaay ñu rey ko Saata gi salaaj. Yëpp ay buur la yu nekk ci réew mi.
Waaw.
Tubaab bi ñëw ci ñoom, te ñoom ñii koo ci gis nag day takk ay takkatil buy génn, boo ko fi telee du dugg, yor ay ngànnaay, yori jaasi, yor ay sabar yu ñuy laal. Sëñ Tuubaa bàyyi Sëñ Saliou Mbàkke yorutoon yooyu yëpp.
Waaw.
Lu dul xalimaam. Birima koor tëng ñu rey ko ci tëng, calaw ñu rey ko ca ngay, Njaambur la dégg ñu rey ko bangaañ, ñafee ñu rey ko gay njaay, daal di jàpp Koddu ko ma jaari rey ko jaariñ, guy siis mu rey ko jabaas, rey paq ca barjaal alburi ñu yóbbu ko dooso.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw waaw.
Da léegi nag daal di jël doomi ceddo yi jaxase leen ak sëriñ si, daal di jël mbaaxaan jël Ibra Fatim Sarr, jël teñ tanoor, ñu daal di mu fexe ba rey Samori Touré, rey Birane Cissé ca Pire ca Njarmeew, Almaami Ali Bokar ca Fuuta rey doom ja Makki. Loolu jàllul nag, Matar Nume Jóob mu baax mi sañcoon Kokki mu boom ko, sëñ Kokki Aminata noonu, Amadou Seexu Samba Sadio, Seexoon Fuuti dem Bandiagara, mu tafa Mbambe Touré mu boom ko ba noppi daal di boomaale sëñ Giig Faal ak sëñ wala laan ak sëñ Xannang, rey barantaal ca Peex ak sëñ Ceytu.
Kon dégg ngeen, loolu yi mooy li nga xamante ni bii mbokk mi moom la wax te muy ay njuumte.
Njuumte ni li ko ko yóbbee mooy dafa dégg ay wax rek mu karamat ko, dem ca télé ba wax ko, te fekk loolu wérut. Léegi nag dama leen di bàyyi ngeen déglu vidéo bi muy peeñ bi nga xamante ni sa waay ma nga jël nataali ña ñu jàppoon ca Jéeri Joor Ndeela ja ca Cees, nataalu Sëriñ ci Jéey la def ci kaw, buy wax ñu indi nataalu Kumba Areen, ñoom ña seqoon mbirum Cees ma ak ñañ ci jàppoon. Kon nan ànd déglu peeñam bi muy vidéo bi. Li ci nekk ci ay njuumte du ma mën a indi lépp, waaye danaa ci indi juróom, juróom benn ba juróom ñaar yoo xamante ni bii danaa ci leeral ni kii li muy wax moom it band yu njëkk yooyu nga xamante ni bandi magnétophone la woon, ñu daa wax bandi Mbegere ak bandi Moussa Sène, yooyee la ñuy déglu. Ndax moom ci biir vidéo bi sax soo ko dégloo bi mu egsee ci El Hadji Omar Foutiyou Tall, ma nga naan Cheikh Omar disparaît falaise ba Bandiagara. Maanaam xam naa fa mu ko doon toxalee, tubaab lañ ko bindoon français, mu wóor la ni kii day dawal, maanaam day liir. Kon nan ànd déglu ko, bu noppee nag ma doog leen a indil li nga xamante ni ay njuumte la ci vidéo boobu.
La ko reyee àllarba ji del si mu daaneel Labba Ngoone Latiir Joob déqale muy Lat Joor, daa di rey ca Yaasin, mu rey ko ca Baling, rey ki nga xam ne mooy Birima ca Njoob, wenn neela Kunda mu rey ko Miroir, saa xuja doom Njaay mu rey ko ci saata ji sa laaj ngontaari Birima mu rey ko Mexe, Biram Kor Tëng mu rey ko Tëng, Calaw mu rey ko Cangay, Njàmbur la déggan mu rey ko Bangaaj, Njafe mu rey ko Gay Njaay, Kodd Kumba Jaaring mu rey ko Jaaring, Mboy Siis mu rey ko Jabaas, daaneel ki nga xam ne mooy Pëq ca Barjaal, daa di daaneel ki nga xam daa di jox Alburi Njaay leetar ne ko dama bëgg nga génn fi nga xam ne tini bi mooy Jolof. Alburi Njaay daa di ñëw ci Sëriñ Touba ne ko man kat ki nga xamante ne mooy gouverneur daf maa jox leetar, nee na naa génn Sénégal. Sëriñ Touba ne ko leen de mën naa ko, parce que boo fa toogee jàmbaarloo ak ñoom mën naa laa ñaanal nga jàmbaarloo ak ñoom, waaye bu boobaa dina la reyal koo xamante ne bii mën naa jur ku jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Yow it nga reyal leen koo xam ne ëllëg mën naa jur ku jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Léegi demal, bu ko defee man dinaa ñag Jolof bi nga xamante ne bii dara du ko laal. Ndeysaan ci la ki nga xamante ni bii mooy Alburi Njaay daal di génn, ndeysaan daal dem fi nga xamante ni mooy ñaamee ca Dooso, fa la daanoo. Bala maa ñëw nag ñi nga xam ne mooy sëriñ si ma rey, ma ñëwal leen ci. Su ngeen seetloo wayit daanaka ay message la, moo tax way am li am yu solo, ndax da ngeen dégg ñu naan gàccaam nga des na mul yaama. Waykat yaa ngi koy way, ku mel ne Kumba Gawlo Sekk tamit mi ngi way ay jéeri joor ndee la. Youssou Ndour nag moo way loolu nga xam ne gàccam nga des na mbul yaama. Kumba Gawlo nag nee na joori joor ndee la, deret jaa nga Cees, yàpp jaa nga mbul yaama, bopp baa nga France. Bi nga xamante ne rey na dammel yi, sëriñ si daan ne ñoom it dañuy woote li nga xam ne mooy seen lislaam. Waaye nag booba fekk na tubaab bi jël ki nga xam ne mooy Tentañoor, Ibra Fatim Sarr ak ki nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob di doomi Lat Joor, mu jàngal leen li nga xam ne mooy nasaraan pour ñu yëddu sëriñ si di déglu li ñuy def. Bu ndajalee taali jàng di jàngal seeni taalibe, ñu rocce ko suuf dem wax ko tubaab bi. Tubaab bi jëlagu leen, jëlag mooy mu yëddu leen. Bi mu leen jëlagoo ñëw jël Samori Touré, mu rey Samori, rey sëriñ bi nga xam ne mooy Birane Siis, mu rey ko ca Njarmeew, rey Almaami Fuuta, rey ko ca Fuuta, rey ki nga xam ne mooy Maki doom ja, rey ko ca Fuuta, rey Almaami Bukar, rey sëriñ Matar Ndumbe ma sañcoon Kokki, kooku tubaab bee ko faagaagal, rey sëriñ Aminata Lo, rey Amadou Seexu, mu rey ko ci Samba Sadio, Seex Umar Taal dem disparaître ca gor yi ca Bandiagara ndax bañ tubaab yi, daal di faat sëñ Mutu fa, faat sëñ Njiij, Daal di faat sëñ wala laan, daal di faat sëñ caytu, daal di faat sëñ xandang, daal di rey balaa taal ca peex. Tubaab bi jeexal na sëriñ si ñi doon bañ ñëpp, mu jeexal leen. Damel yi doon bañ, mu jeexal leen. Léegi nag ne bëggatuma kenn jaay jaam, bëggatuma timit kenn di jël yëfi jàmbur naan affaire nguur nguur, jeexal naa ko Sénégal. Jéeri Joor Ndeela Faal fekk jamono jooju xam ki Kànnaar Joor, ñu naan ko Kànnaar Faal, am jigéenu jéeri ju ñuy wax Joor Ndeela. Kànnaar Joor daal koy dem jox ko 30 jaam, ñu may ko Joor Ndeela, mu jël ko muy soxnaam. Loolu mu indi turu Jéeri Joor Ndeela Faal bi. Kànnaar Faal ñu def ko chef de canton bu Kajoor, mu am ndomba tànk lool. Tubaab bi jox ko ko, mu dem jël 30 jaam daal koy joxe can ceytu ca kër famille kër Jéeri Joor Ndeela, ñu may ko Joor Ndeela rek jéeri, mu def ko soxna. Jéeri daal di wàññeeku jël 30 jaam yooyu daal leen di jaay, dem di ko naane po. Xam nga jamono jooj ñoom ceddo yi. Commandant Satan daal di yónnee wooli jéeri. Jéeri ñëw, mu ne ko: "Xanaa déggoo sama yóbbu ma?" Mu ne ko: "Ahankay." Mu ne ko: "Xanaa déggoo li ma tere?" Mu ne ko: "Ahankay." Mu ne ko: "Lu tax nga jël jaami di leen jaay tama tere ko?" Jéeri ne ko: "Man damay di garmi gararar, xaw ma gor, xaw ma yat, xaw ma lu dul jaam. Jaayuma sa alal yow tubaab bi, man sama alal laa jaay. Saa yu ma soxlaa danaa jël ci jaam yi jaay ci li ma moom." Jàmbari fàkk tëdd suñu maam yooyu. Commandant ne ko: "Boo fi jaayatee jaam danañ daje." Jéeri ne ko: "Duma la wax loo xam ne su ma génnee fii Thiès ëllëg ma di ko miim. Saa yu ma soxlaa rek samay jaam laay jaay." Tubaab bi nag boo fi jaayee danañ dajee. Tubaab bi nag kon dinañ dajee. Jéeri ne kon dinañ dajee. Wax jaa tënku, jéeri dem, mu delluwaat caytu kër ma Sàmba Koddu nijaayam, mooy dëkku Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop foofu la dëkk. Jéeri Joor Ndeela Fall maamam la ceytu. Jéeri daa dem ceytu, daa di jàppaat 30 jaam jaay ko. Ñu demaat wax ko commandant Satan. Bi ko jéeri jaayee nag, dafa dem bawal kër Linguère Buri Géey, jaaxaan di ko fa naane. Fa mu toogee di naan, benn xaritam bu ñuy wax Sëri ca Jéey mu Masambaraari Jéey kornaata kor jeena fa la ko fekk. Sëri ca Jéey na cirib fekk Jéeri Joor Ndeela ci digg lal bi, moo Linguère Buri Jéey. Mu wàcc ci digg lal bi ak tubéy 30 piis yi, daal paakab tëcc baa ngi pandang ci pooj bi ak fetaluk ñaari ngémmiñ. Loolu mooy colug démb. Mu ñëw, jéeri ne ko, mu ñëw ne jéeri gawar bi naaw faal. Jéeri ne ko: "Ah, sëri ca jéey, jéey ma sàmba yirim kodda kornaada kor jeena, foo nekkoon?" Mu ne ko: "Ah, man de fan yépp dama génnoon." Ni mu toogee noonu, li ñu wax ci affaire yi jigéen.
Mbokk yi, kon noo ko déggandoo, li nga xamante ni bii wax na ko ci vidéo bi. Ngir ma bañ a guddal, damay tàmbalee ci li mu wax ci Alburi Njaay. Nee na Alburi, gouverneur da ko bindub leetar ni ko: "Dama bëgg nga génn Jolof." Nee na moo tax Alburi gàddaay génn Sénégal. Loolu di njuumte lu rëy rëy rëy. Gàddaayu Alburi jamono yi, def naa ni ñi topp chat bi ci nettalib Sakoki Gise dégg nañu la waraloon gàddaay ga. Alburi, ab tubaab génnewu ko, moom moo xool ni doole ji mu amoon ngir nekk Jolof bari na ñooñ war nañ ko gannaaw, moo tax mu gàddaay. Kon loolu mu wax ni gouverneur ko bind leetar ni ko dama bëgg nga génn Jolof, loolu wérul. Beneen bi nga xamante ni bii moo ci topp ci biir vidéo bi, nee na tubaab yi ngir yëddu sëriñ si xawma dañoo jël doomi buur yi jàngal leen école français. Nee na tubaab yi dañoo jël Mbaaxaan Jóob doomi Lat Joor ak Tanooru Goñ ak Ibra Fatim Sarr dugal leen école français. Ak a dëgëru fit, ak a ñàkk a xam li muy wax, ak a mën a boole yu bokkut. Mbokk mi, Tanoorub Goñ Ak Mbaaxaan dañoo bokkul ay jamono. Tanoorub Goñ ba muy dem Saalum, mook Alburi Njaay buur ba Jolof, booba doonagul buur ba Jolof, ñu dem di jàppale ji Sayer Mati Ba ci xare bi doxoon digganteem ak buur Saalum. Loolu ci atum 1887 la woon ak 87. 1887, ca weeru meewa, ca la Gedel Mbooj doon buur Saalum, tubaab yi jàppale ko muy xeex ak Sayer Mati doomi Tafsir Maba Jaxu Ba. Tanoorub Goñ dem jàppale ji Sayer Mati Ba. Ba xeex ba jeexee, muy ñibbisi, ca la ko tubaab yi topp. Ba mu ñëwee ba Ngaabu, du Ngaabu gi nekk ci wetu Mbàkke Bawol nag, Ngaabu ko nekk ci wetu Gàdd Xabsu, ci la tëru tubaab yi ñu ñëw, mu fetal lieutenant Minet, rey ko. Booba Mbaaxaan 7 at la am, ndax Mbaaxaan atum 1880 la juddu. Bi baayam Lat Joor di daanu Deqale, booba Mbaaxaan 6 at la am. Mbokk mi wax ci peeñ bi, ci vidéo bi, koo xamante ni bii bi Mbaaxaan di am 7 at, bu doon mbërë ñu ni ub na làmb. Kon Tanoorub Goñ nan lay mën a bokkeek Mbaaxaan ab école bu ñuy jànge? Loolu bëgg naa nga indi ci ay leeral. Beneen bi ci des, Ibra Fatim Sarr, nga xamante ni moom ci wuurug Lat Joor, maanaam ci kalaasu Lat Joor mi bàyyu Mbaaxaan, ndax Ibra Fatim Sarr bi ñuy xaree Déqale, booba Mbaaxaan 6 at la am. 1880 la juddu, 1886 la baayam daanu. Booba Ibra Fatim Sarr ma nga ànd ak tubaab yi di xeex Lat Joor. Moo tax mbokk mi doon wax ci vidéo bi ma indi woon naan Lat Joor def ni Ibra Fatim Sarr jàmm jeex na. Ibra Fatim Sarr ba ñu xeex Déqale, tubaab bi la àndaloon di xeex Lat Joor. Kooku maaseeg baayu Mbaaxaan, ñu bokkoon ay jamono, nan lay wàññi ko mën a bokk ak Mbaaxaan ab école? Kon loolu nga wax ci Tanor, wax ko ci Ibra Fatim Sarr, wax ju teguwul fenn la. Ma ñëw nag ci ñetteelu njuumte bu rëy bi, ndax wax nga ni tubaab yi ñoo faat Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob ñu sañcoon Kokki. Loolu di njuumte lu rëy rëy rëy. Tubaab yi nan lañuy faate Sëriñ Maxtaar Ndumbe te moom xarewut ak ñoom, xeexul ak ñoom? Moom sanc na dëkkam Kokki, yor fa daaraam. Daara yi ëpp ci Sénégal, bu ci dul daara yi université Pire, taali jàngu yépp ci taalu Sëñ Maxtaar Ndumbe la ñu jële jum ba ñu taale seeni taal. Maanaam Kokki la ñu jànge, kenn ku dem ba nga delloo fa nga nekkoon, nga taal fa, sos fa ab taal jàngu. Kooku kon lan la jote ak tubaab yi? Kan la xeex, kañ la xeex ak tubaab yi? Ci fukkeelu xarnu ak juróom-ñaar, tàmbale ci fukkeelu xarnu ak juróom-ñett, ndax Sëñ Maxtaar Ndumbe atum 1701, 1701 la gane jamono. Kon sosal nga Sëñ Maxtaar Ndumbe Loo xamante ni bii tegoo ko fenn. Waaye li ci gën a xoromu, mbokk yi, nee na tubaab yi ñoo faat sëñ Maxtaar Ndumbe, nee na tubaab yi ñoo faat Sëriñ Aminata Lo. Sëñ Aminata Lo moomu nag laa bëgg yéen Samboor yi ngeen wax ma Sénégal fu ngeen fi xam am Sëriñ Aminata Lo. Soxna Aminata Lo de man laa xam, waaye Sëriñ Aminata Lo de xawma ko. Te moom nee na tubaab yi ñoo faat Sëriñ Aminata Lo. Nee na tubaab yi ñoo faat Sëriñ Muntu fa Mbombe Touré. Te waa ji moo dëgër aw fit. Ñaari góor yàlla yu mag yi, muy Sëriñ Maxtar Ndumbe ak Sëriñ Mutu fa Mbombe Touré, ñoom dañoo bokkul ay jamono ba tubaab yi di leen faat. La ma doon wax ci dugal école Mbaaxaan ak baayam yooye nga koy booleel. Mbokk mi, Sëriñ Maxtar Ndumbe, Sëriñ Mutu fa Lambaan la jamonoon teel, waaye Sëriñ Mutu fa Mbombe Touré mi, Sëriñ Kokki Njaga Isa mi nga xamante ni bii sëñ Ahmadou Faaxu Ja moom sëñ Kokki Maxtar Ndumbe mooy baayam, kooku moo maaseeg jamono ak sëñ Mutu fa Mbombe. Kan koy booleel maam la doon ci moom. Sëriñ Kokki Maxtar Ndumbe ba mu sañcee Kokki, Sëriñ Mutu fa Lambaan Touré ca la sañc Makka Touré. Bi nga xamante ni bii Kokki gent na, Makka Touré gent, bi Sëriñ Kokki Maxtar Ndumbe dellu see sañcaat Kokki, sëñ Mutu fa Mbombe mi ngay wax naa tubaab bee ko faat, ci la dellu si sañc Makka Touré, doon góor yàlla bu mag boo xamante ni waaye juru sëriñ bi di sëñ Mor Anta Sali kóllëreem la woon. Bi sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko Saalum ñëw sañc Pataar, daana bàyyi ko Pataar di ànd ak sëriñ bi di dem Makka Touré di seeti sëñ Mutu fa Mbombe, ndax bu dee ci ay at moo féete woon ak mag sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali daana fa dem am téere yoo xamante ni bii boobu wute nag léegi téere yu sëñ Mutu fa Mbombe Touré yor ci àlluwa la ko daan sotti buy dem yóbbaale ko. Loolu tax na di doxoon diggante sëñ Mutu fa Mbombe Touré ak sëriñ Mor Anta Sali, mu daan ànd ak sëñ bi ngaa fa dem. Loolu tax na ba ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, gannaaw soxna Ja Touré mi jiitu ci ab ëttam, soxna Pend Touré di doomi sëriñ Mutu fa Mbombe Touré, gannaaw soxna Ja Touré mooy ñaareelu dendandoo sëriñ bi, mooy waajuru taaw sëriñ Tuuba bu góor di sëriñ Mouhamadou Yeddaali, mooy waajuru soxna Ummi Mbakke moom sëriñ Tuuba mi nga xamante ni soxna Ja, soxna Fat Ja ak soxna Astu Kajoor ci jigéen ñi ñoom ñaar ñoo ko mag, ma nga ñu denc Mbampana. Jiitoo na waajuram 2 at, 1925 la wàccu liggéey, sëñ bi toppatoo ko ne nañ ko denc Mbampana. Moom soxna Penda Touré moomu nga xamante ni mooy waajuru sëñ Mouhamadou Yeddaali.
Kon kooku boo nee tubaab yee ko faat te musta jotee ak tubaab yi dara, loolu nga wax tegoo ko fenn. Li ci gën a xoromu, nee nga tubaab yi ñoo faat Sëriñ Caytu. Loolu nga wax ni Sëriñ Aminata Lo, Sëriñ Caytu, bëggoon naa nga wax nu mooy kan. Nee nga ñoo faat Sëriñ Walalaan. Sëriñ Walalaan it bëggoon naa nga wax nu mooy kan. Beneen njuumte bi itam, wax nga ci mbirum Jéeri Joor Ndeela, nee nga Kànnaar Faal moom la ñu may jigéenu Jéeri bu tudd Joor Ndeela. Mbokk bi, jigéenu Jéeri bi ñu mayoon Kànnaar Faal, te muy doomi ndey Kànnaar, ndax seen yaari waajur yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Ah, man dey tey laa doog a dégg ni Joor Ndeela la tudd. Ñun de lanu xamoon mooy Soxna Gañ Siri Fall, jigéenub Jéeri, moom la ñu mayoon doomi ndeyam Kànnaar Fall, mu defoon ci ay jaam. Jéeri jaay jaam ya ba am ci jafe-jafe ak tubaab yi. Kon boo nu nee jigéenub Jéeri bu ñuy wax Joor Ndeela moom lañ joxoon Kànnaar, loolu de danoonu jaaxal. Xanaa kalaasu Omar Seck Jaw gi danañu nu jàppale ñëw leeralal nu ko. Kon nee nga Kànnaar jigéenub Jéeri bu ñuy wax Joor Ndeela lañ ko may. Nee nga Kànnaar moom la ñu faloon chef de canton bopp Kajoor. Ah, kon ndekete Kajoor ab canton la woon. Nun de la nu xamoon mooy Tanooru Goñ mi mujj doon teeñ ci Bawol, ba mu faatoo ci atum 1894, 1894, tubaab yi dañ ni teeñ fii lay yem, teeñ dootul am. Ñu jël Kànnaar Fall, fal ko chef supérieur bu Bawol oriental. Man nag musumoon yëg ni ndekete Kajoor ab canton la woon. Sëñ Omar Seck Jaw xaj na dana ba ci jàppale leeral ma ko. Nee na Kànnaar Fall ab chef de canton lañ ko faloon, muy canton Kajoor. Loolu tey laa koy jokk a dégg. Mbokk yi, benn waaye ngi nii bu dëgër aw fit. Lii muy wax ba mbokk ma li jële ci moom, jàpp ni li muy wax lu nekk la, ba wax ko ci télé ba, yii dañ ko war di moytu. Mu waxatee ni commandant Satan bi Jéeri jaayee jaam yi dafa yónnee woolu Jéeri. Mbokk mi, Henri Chatan musta doon ab commandant bay doon commandant Thiès. Prempeh moo doon commandant Thiès. Henri Chatan, baayam Émile Chatan moo doon le ministre des colonies. Moom ñu affecté ko, mu newoon ci cabinet bu gouverneur ca Ndakaaru. Gannaaw wax nañu ni dañ ko proposé woon ngir mu doon résident ca tool. Temps bi mu nekkee Thiès fa la ko mbir yi fekk ba ñu faat ko. Kon ma lay xamal ni Satan musta doon commandant, te it Jéeri, Prempeh commandant Thiès moo ko woolu moom ak Kànnaar Fall ngir mbiri jaay yooyee. Kànnaar ñu alamaan ko 100 francs, Jéeri ñu ni ko dañ lay tëj 15 fan. Mu ni moom mën naa fay 100 francs yi Kànnaar di fay, waaye caabi di ko féete gannaaw. Damay ba guddal rek. Nee na bi ñu reyee commandant Satan, Jéeri dellu kër nijaayam Masamba Koddu. Loolu tam Omar Seck Jaw dimbale ma ci loolu, waaye man dama defe ne woon caytu. Ah, Masamba Koddu, loolu de maa ngi koy dégg a dégg tey. Masamba Saasum Jóob de moom laa xam, di nijaay Jéeri, di nijaay ci Jéeri.
Nee na Jéeri bi ñu reyee commandant Satan dafa dellu caytu ca nijaayam Masamba Koddu. Masamba Koddu moom tey laa ko mës a dégg. Nee na it Jéeri maami Cheikh Anta Diop la. Loolu itam nopp daloo na, tey laa koy doog a dégg. Bokk yi, bu ma ko toppee day gudd te bëgguma mbir mi gudd, waaye ab vidéo gi ni boo xamante ni bii waa ji ciy wax, ku ko gën a dëgër aw fit, ku ko gën a xamadi mboor, man xawma ko. Yii nag da ngeen ci war di bàyyi xel, ndax la ma waxoon ci vidéo bële rek, mbokk yi nga xamante ni bii wala uur bi ñëw mooy génération bi, ndax ñu ngi koy dugal ci ay TikTok ak fu nekk, fu ne mu jaar fa, ay nit a ngi koy dégg, jàpp ni lu nekk la, te lii ci ay cassette yi magnétophone, li ñuy wax cassette carré ci les années 80, ñoom Mbegere ak ñoom Moussa Sène, seen cassette yooyu la gaa yi jël, karmat ko di dem def ko ay vidéo di ko tasaare. Waaye ma di leen xamal ni lii muy wax ni dara dara wéru ci. Xam naa nag danañ di Mbaye Guèye moo soof, ndax gis naa vidéo bi démb bi am na benn commentaire boobu waa ji nee na ma kii da la ëpp xam-xam, ñu di ko déglu te dégluwuñ la rek, moo tax loolu nga ko iñaane bay dal ci kawam, waaye moo la ëpp xam-xam. D'accord naa ci, waaye daal képp koo xam ne dégg naa nga wax ci mboor lu waxuwut, rawatina jëmm yu tedd yi ngay duural naan leen tubaab yee leen faat, sëñ Maxtaar Ndumbe ca Kokki ak sëñ Mutu fa Mbombe, loolu tegul fenn. May ziyaare Sëriñ Basiiru Touré moom Alaaji Cheikh Touré ngeen ngenaaw di sët ci sëñ Mutu fa Mbombe, sëñ Mor Touré moom itam di sët ci moom, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare. Mbokk yi, mi ngi bëgg gudd, waaye daal bu gaa yi sonnut man du ma sonn. Mboor moomu ma ko, waaye mboor damaa ñor, ma def ci sama dund li ci ëpp ci mboor. Kon nag képp kuy wax mboor wax ko na mu amee, waaye boo ñëwee rek féetal ci mbooy yi, danaa la xamal ni la fii du yoon wi, yoon wi jaar ci. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mel na ni mbir maa ngi bëgg a gudd. Kon xanaa di leen soññ ngeen abonné ci seen chaîne bi rek, ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen daal di koy mën a am.